Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñiy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañuy ñëw ci enrichissement illicite bi am Sénégal, maanaam aminu alal ju gaaw yenn politiciens yi nga xam ni ràññeewoo leen ci wàllu business, maanaam amuñ ay sociétés yu bénéficier wu ay milliards par an, parce que benn ci liy tax doomi aadama doon milliardaire mooy muy investir, pas investir ci benn secteur dong, mais investir ci domaine yu baree bari, bu ci nekk di la rapporter xaalis. Milliardaires yi ñu ràññee nii lañu créer seen fortune, moo xam Sénégal ak bitim réew, wala boog nga doon xaalis ju bari ci say wayjur wala say maam, li ñuy dippe ndono. Te même bu la say wayjur bàyyiloon ak milliard, boo ko jëlee di ci fo, un an nga delluwaat ci ñàkk. Mais daf ci am ñoo xam ni Sénégal benn yor ñu ay industrie yu am doole bañ mën a dut suñu baaraam ni fii la ñu jëlee seen milliard. Donnuwuñu xaalis ci seeni baay wala seeni maam mbaa seen mbokk bokk, mais ba ñu duggee ci politique la ñu am fortune gu jéggi dayo ba jaaxal ñépp. Exemple bi ñu jël tey mooy bu Farba Ngom, nekk membre APR, député la mais aussi maire la ci village bi di Agnam, féete ci bët gànnaar bu Matam. Moom benn mérite dongo la am ci politique, mooy tàggal Macky Sall ay maamam. Mais diggante bi am na fi alal boo xamante ni ñu ngi ko xayma ci 25 milliards ci suñuy koppar. Lii nag doy tuuma, du ay sos yoo xam ni gars yi dañoo xëy rek génne ko. Comme que képp ku yor ndombal tànk da nga war a def li ñuy woowe déclaration de patrimoine par période, maanaam jamono gu nekk li nga yor fii la toll, moo xam xaalis, kër, oto ak yu ni mel. Donc OFNAC bi nga xamante ni tey mooy kuréel bi caytu mbir yooyu moo xayma alalu Farba Ngom, gis ni waa ji mi ngi peser 25 milliards. Milliards yooyu nag du benn koppar bu dajaloo ci compte bancaire mbaa ci beneen bërëb. 25 milliards yi boo ko déggee mooy kër yi mu yor, dañ ci ñëw benn par benn, oto yi, li mu placé ci ay banque ak li mu denc këram. Léegi mbir yooyu la ñu bëgg a leeral ak naka la mën a demee, permettre kenn ku ci nekk xool ndax yenu na maanaa, parce que ci fin vidéo bi bëgg nañ leen wan ñaata la Farba Ngom di gagné par weer ba war ko may mu doon milliardaire ci diir bu gàtt. Dañu ñëw d'abord ci bien immobilier yi Farba Ngom yor, parce que li sénégalais war a xam mooy politiciens yi ñu ci bari bu ñu sàccee xaalisu Sénégal, ci immobilier lañ koy investir pour koppar bi bañ a seey. Li ci des ñu rawale ko ci ay paradis fiscaux te kenn du xam. Daañ ci jënd ay kër, tabax ci ay immeuble, def ko ay appartement di ko louer. Chaque jour ñu demandé ñu kañ ngeen wax ci location bu cher bi. Bëgg nañ ci liggéey incha Allah, mais li leen di xamal d'abord mooy du yomb a régler, ndax ñi ko war a saafara ñoom ñuy louer kër yi yu ci bari bopp. Bu ñu jëlee zone bi nga xam ne mooy Ndakaaru tey, boo jëlee Farba Ngom, député la, mais ñoom ñooy voté loi Assemblée nationale. Moom en tant que député ay këri kër la yor Ndakaaru di ko louer. Kon bu njëgu location yi wàññeekoo du ko arrangé moom ak yeneen naataango député am. Donc pour ñu voter ba noppi appliquer loi boo xamante ni dafay wàññi location yi, ñoom dañ ci dëgg seen tànk, parce que ay bailleur lañ. Dañoo sàcc xaalisu Sénégal, tabax ci ay immeuble, def koy appartement di ko louer sénégalais bi nga xam ni xaalisam la ñu luubal, tabax ci foofee mu dëkk di fay. Maanaam ñu bari ñu ngi louer ay appartement ak i kër di fay chaque weer lu cher cher, te xamuñu kër googu ñu dëkk ñoom ñoo ko moom, parce que seen xaalis lañ ko tabaxee ba noppi wëlbatiku di leen ko louer. Donc ñi am ñooy gën a am, ñi ñàkk di gën a ñàkk, te duñu mës a xuloog maçon. Ci këru Farba Ngom yi, benn bi mi ngi Almadies, pied dans l'eau la, maanaam ci wetu géej gi la nekk, mi ngi jar 1 milliard. Mu am yeneen ñeenti kër yoo xam ni ba tey Almadies, bu ci nekk 300 mètres carrés la, yépp da ko loué. Bi OFNAC évolué kër yi mi ngi toll ci 3 milliards 700 millions. Waa OFNAC dañoo baax sax, mais benn terrain nu 300 mètres carrés la ko tàmbalee Ngor jàpp Almadies ay centaines de millions lay jar. Waxuma la nag ñeenti kër yoo xam ni bu ci nekk 300 mètres carrés la, romb na 3 milliards di dem. Courtier yi duñu weddi. Nga romb Almadies dem Mamel, foofu itam Farba Ngom am na fa juróomi këru 200 mètres carrés bu ci nekk. Bi ko enquêteurs yi xayma mu toll ci 956 millions, 1 milliard yu manqué tuuti. Nga jugee Mamel dugg Mermoz, Farba Ngom am na fa terrain wu 1000 mètres carrés yoo xam ni defagu ci dara, ak ñaari immeuble yoo xam ni bu ne huit étages la. Lii boo ko xaymaa romb na ay milliards. Après Mermoz ñu dem cité Kër Góor gi, foofu itam Farba Ngom am na fa juróom benn kër. Nga jàll dem Sacré-Cœur, tabax na fa ñaari immeuble yoo xam ni bu ci nekk R+7 la.
Point E am na fa ñaari immeuble également. Cité Damel am na fa ñetti maison. Yaakaar naa aussi déggoon ngeen fi ni fi aéroport bu Dakar nekkoon, benn partie bi dañ koy dagg def ko ay terrain di ko jaay ay particulier. Mais li Sénégalais yu bari xamul mooy responsable APR yu baree bari, ku ci nekk da nga ci am benn quota. Boo jëlee Farba Ngom, jox nañ ko terrain yoo xam ne bu ci nekk 200 mètres carrés la. Dëkkuwaay yooyu noonu, bu noppee ba ñu viabiliser ko, defar ko ba mu baax, benn terrain boo laal dafay dem ba 200 millions. J'espère que yéen ngi fàttaliku audio Moustapha Cissé Lo bu daaw bi mu defoon naan suufu Ndakaaru yi yéen a koy séddoo. Defoon nañ ci vidéo naan leen nañu tegee na le saaga yi naam ñaaw na te déglu révélation yi, maanaam xibaar yi nga xam ne Moustapha Cissé Lo mi ngi koy jibal. Ndeke li Cissé Lo doon wax ci suufu Ndakaaru gi ñuy caxat-caxatee mooy li am.
Sàcc yi nekk ñi ministre, directeur, ku mel ne Farba jaay suuf si di lekk danaa. Yow bi may wax ci affaire gerte gi, Farba Ngom miy wax dañ koo jox gerte mu jaay ko. Moustapha Niass, Cheikh Seck, ay meeru jabaram ka jox nañ ko 40 tonnes. Matar Diop bu gàtt boobu nga xam ne moom lay àndal, ay centaine de tonnes mu jaay ko.
Li Moustapha Cissé Lo daanelee mooy semence yi, jiw yi nga xamante ni baykat yi ñoo ko moom, ñoo ci war jiitu balaa kenn, mais benn partie ci nguur gi ñoo koy pàccoo seen biir di jëli ci gën a am solo. Ñii dañ koy jël di ko jaayaat, ñeneen dañ koy yóbbu seeni tool di ci bay. Farba Ngom ci boppam yor na benn ferme bu rëy, 2 hectares yoo xam ne mi ngi Diamniadio, te Sénégal moo koy jox semence, sa xaalis yow mii di seetaan, sama xaalis ak beneen mbokk sénégalais. Mais yemul rek Dakar. Moom Farba Ngom, boo demee Thiès, am na fa bien wu 2000 mètres carrés, terrain bu yaatoo yaatu. Ba tey ci région bu Thiès, boo demee ci zone touristique yu ci mel ni Somone, yor na fa benn 800 mètres carrés. Nga dem également Saly, mi ngeeg foofu ñaari kër yu mag a mag. Bien immobilier yoo xam ni mooy li ñu gisagum ndong. Bari na lool, mais yii mooy yi ci gën am solo, boolewuñ ci li nga xam ne dañ ko nëbb.
Salaamaaleykum sénégalais yi, man damay laaj Farba Ngom mooy lan ci réew mi ba mën a am kër gu mel nii, kër gu toll nii, rangale ay oto mel na kuy jaay oto wala ay parking yëpp, moom maa mu baase ko nii ci buntu këram nii. Xool leen kër Farba Ngom gi. Farba Ngom mooy kan ci réew mi ak lan lay liggéey? Lii war nañ koo lijjanti, ñu wax ñu Farba Ngom lan lay liggéey, xaalis bi fan la ko jëlee, alal ji fan la ko jëlee, kër gi. Xool leen oto yi, xool leen oto yi, xool leen oto yi mu baase, oto yi mu baase ragal baase ragale ko fii nii ci buntu këram bii, occupé fii fépp nii. Kër gu weex googu du kër geneen kër gi def lu mel ne genre marron beige mooy kër. Gis ngeen baase oto yaa ngi nii nii.
Yaakaar naa yéen ko gisandoo ci image yi. Waa ji yemul rek ci dajale kër gi terrain, mais parking automobile la yor. Dafay collecté ay oto yu bare bari pour bànneexu bakkanam ak njabootam, mais aussi pour seeni tournée politique, mooy oto yi ñuy rangale seeni cortège bu ñuy wër Sénégal di nax askan wi. Waa ji yor na ay dizaine de véhicules, ay fukki fukki oto. Yi mujj jënd mooy benn BMW X7 buy jar plus de 64 millions ak ñaari Mercedes yoo xam ne bu ci nekk li muy jar ëpp na 20 millions. Bi mu ko jëndee matul 3 weer. Waaye boo boolee oto yooyu yëpp mu jënd diggante 2012 ba suñu joon Yàlla tey jii, bi ko enquêteur OFNAC yi évalué, mi ngi toll ci 800 millions. Tuutee ko manqué 1 milliard. Ci koo xam ne yow yoroo ay entreprise yuy def bénéfice yu milliard par an, ñaari ndombal tànk yu am solo nga am, muy maire ak député. Ci loolu nag la ñuy ñëw pour ngeen xool ndax payooram may na ko mu dajale xaalis bu doy nii. Bu ñu jëlee poste député bi mu doon, moom Mouhamadou Ngom, ñu gën ko ràññee ci Farba Ngom, salaire am ci 1 million 300 mille lay yam. Xam nga tey alalam ñi ngi ko xayma ci 25 milliards, mais bu ñu xoolee li muy gagné par weer en tant que député, pour mu dajale 1 milliard, waxuma ne 25 milliards, déedéet, loolu daa bari, mais moom Farba Ngom, pour mu am 1 milliard dong, faa mu def chaque weer muy bañ a laal salaire am, muy 1 million 300 mille yi, di ko denc ba mat 64 ans. Dafa mel ni déggoo leen ma. Pour Farba Ngom dajale 1 milliard, faa mu bañ a laal dërëm ci salaire u député am, di ko épargner ba mu mat 64 at. Xam nga li yanul maanaa. Même bu ci boole woon salaire u maire am, Farba Ngom mënu fee dajale 2 milliards yu mat ba yegg 25 milliards. Ñun nag, ba ñu yëgee information bi, li ñu njëkk a xalaat mooy bu fekkee ni benn député maire moo mën a dajale lii lépp ci koppar ci diir bu gàtt, mais kon président bi, Ñi nga xam ne ñoom itam ay ministre lañ, directeurs généraux yi wala PCA yi, ñoo xam ne projet milliards yëpp ci seen loxo lay jaar, ñoom ñaata la ñu war a am? Ñun question bii la ñuy posé ba tey. Te li muy firndeel mooy Sénégal ñàkkul, ñun ñàkkuñu xaalis bay doon un pays pauvre. Bu ñu defoon li tubaab di wooyee redistribution des richesses, maanaam xaalisu réew mi ñu delloo waat ko askan wi, ku nekk moo xam domaine booy mënti yëngu di nga gis sa bopp Sénégal. Mais benn groupe bu matul 100 personnes, 100 doomi aadama, ñoo jël xaalisu 16 millions d'habitants di ci gundaandaat, di ci tabaxi kër, di ci jënd ay oto, di ci fo. Kon na ko Sénégal yépp xamee noonu, Sénégal newul dëkk bu ñàkk, ñun dooluñu, xaalis bi dafa demee boor. Te ña koy jariñoo amul lañu benn njariñ société bi, bañ na ko ba lu ñu jël ci askan wi dañ ciy càkkaay di ci caaxaan. Kon taxaw seetlu bi tey loolu la woon. Ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.